Ku deewul doo gor. Le 23 juin na ñëpp wàcc wàcc ci mbedd bi, bu jàllee ñu dee. Ci saa sax booba benn député ba yeewoon boppam. Ma ne yeew sa bopp mooy yow nangu nga ñu yeew la comme jaam, doo xeexati. Ma ne d'accord, ma gëwuma ay affaire cinéma yooyu. Li ma gëm mooy rayante, na ñëpp wàcc ci mbedd mi, ñu rayante ak Ablaye Wade mii, lii mu bëgg def du jàll. Bon, loolu kon réew mi wàcc. Ah, ñu am ndam lu rëy nag, muy li Cheikh Tidiane Gadio sama xarit naan kenn mënul am ndam ci sa kaw peuple, sa kaw réew. Benn buur muy du Moubarak, du Ben Ali, du Kadhafi. Réew moo mën nit, nit ñu bëri ñooy former réew, mais bu nit jógee ne damay noot réew mi rek, réewam mooy kooku alkuna. Kon jour boobu ndamu réew mi la yëpp, ndamu askanu Sénégal taxaw ci ginnaaw Me El Hadji Diouf ba ko nekkal Assemblée nationale, le député du peuple, jiite xeex bi, xeex bu rafet, xeex bu am solo. Jël naa juróomi yoon parole wax ni leen lii du jàll. Réew mi nekk ci ginnaaw ci grille assemblée di nekk seen député, seen leader Me El Hadji Diouf. Ma génn ñu gagné, xale yi yëkkati ma ci kaw, muy ndam lu rëy rëy. Du sama ndam de, ndamu Sénégal. Ma ne jour boobu mooy deuxième indépendance du Sénégal. Jour boobu dañoo dag bu mu ñu am ndax Ablaye Wade.
Juróom yoo fi àndal, bu lacrymogène tàkkee boo wëlbatikoo doo gis kenn. Koo ci romb ci mbedd bi mu ne la félicitation, encouragement, sallaaw, ñu ngi sa gannaaw. Mu wax démb rek, ñun soxlawuñu kenn nekk suñu gannaaw. Sénégalais nekk sa gannaaw sax wóorul, na la jiitu rek wala ngeen ànd.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube encore, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi bu baax a baax a baax, di leen like vidéo yi. Sama gars yi, bisu dee ku dund doo gor. Nañ ñëpp wàcc ñu xeex ak Ablaye Wade ba jële ko fi. Du loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la maître El Hadj Diouf wax ci jamono yooyu. Léegi nag jamono ji ñu toll nii, képp ku ko wax dañ lay woowee ne yow da ngay def appel à l'insurrection. Ma bëgg a xam lii nag appel à l'insurrection la wala résistance la, parce que ñoom léegi képp ki nga xam ne da ngay bañ, maanaam dañ laa teg loo xam ne yow bugguloo nga bañ, dañ lay wax ne yow da ngaa violence, da ngaa bëri fitna, da nga mel ne maanaam réew mi ñu teg la fi lu dul yoon, nga bañ, léegi crime la fi. Maanaam képp ki nga xam ne état mu ngi lay teg lu la neexul, dafa mal ne léegi boo résister rek dangaa def loo xam ne méngoowul ak yoon. Te kii ba muy wax lii 2011, dafa mal ne boobu dafa légaloon, li muy wax lu normal la. 2024, 2023 bi ñu nekk nag, loolu lu araam la, lu bon la, loo xam ne képp ku ko wax rek yoon dafa war a dal ci sa kaw. Te ñoom ñii nii ngeen di gis ñu doon wax lii instant bi tey, ñoom ñoo taxaw di ko bonal. Ñoom liy baaxoon ci ñoom démb, ñoom la bonaat ci ñoom tey. Te fii nag dara umpewu fi de, yépp ñu ngi ciy teg suñuy bët.
Le 21 juin 2011 bi ñuy taal département de Pikine, te Macky Sall yónnee ñu 150 000 pour ñu jëndee ko essence. Ku nu jox xaalis bi da ngay bañ. Man maa ko jéngu woon, jël ko dem jëndi essence. Xam nga sacrifice yooyu yëpp ma def ko ndax président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Nga gis ay responsable yoo xam ne tey ñu ngi feebar bay bëgg a dee nii may wax ak yow nii, kenn jël leen en charge. Président Macky Sall sax yëwu ko. Nga toog di dégg naan ministre sangam kat président Macky Sall moo ko évacué woon, wala député sangam président Macky Sall moo ko évacué woon. Ah, est-ce que loolu nga yaakaar ne loolu yéen na maanaam?
150 000 la leen président Macky Sall joxoon pour ngeen jënd essence taal.
Waaw, 2000 2011. Waaw.
Allahu akbar.
Loolu dafa am parce que non, dafa am seulement waxuñu ko sax pour peut-être yàq, mais dafa nekk loo xam ne ay sacrifice la yoo xam ne ñun ñoo ko defoon. Ñun ñoo ko defoon. Donc duñ toog ba heure bi ñu bëgg ñoo sacrifier, président Macky Sall bëgg ñoo.
Xam nga njiitu réew Sénégal jëndal na ma jaasi ak kuur.
Looy wax ni Azou?
Waaw, moo ñu fekk ñu toog ci buntu kër gi, mu ne ñu ana seeni arme, ñu génne ay.
Instant mu ngi nekk président.
Ah non, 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 2012 premier tour bu mu jeexee ba mu génn moom premier tour ba pare, leer na moo war a dem deuxième tour mag Abdoulaye Wade. Ñun dañoo desoon këram, ndax xam nga booy PDC dañoo saay-saay, yàq rek la ñuy def. Mu ñëw nañu bon, ana seen matériel, ñu génne ay bantaay yi kenn xamul, maag Moussa Ndiaye. Mu dem dugg si biir, mu génneel ñu jaasi ak kuur, nañu téye leen, góor day yor arme. Jaasi boobu ba tey mu ngi fii ma denc. Jaasi njiitu réew mu ngi fii ma denc, jaasi Mahmoud Sele mu ngi fii ma denc. Copain ma nekk la, ma ne ko da ngay jël kuur bi, man ma jël jaasi bi.
Ñaata at nga def si kër gi?
Ci
Lii yëpp ay mbir la yoo xam ne mu ngi am ci réew mi, yu fi jaaroon ba jàll la. Donte ne nag jàpp nañ ne lu effacé wu la ba mënatuñ koo retrouver wala mënatuñ cee teg suñu bët, loolu ba léegi mu ngi fi, ndaxte la fi newoon 2021 nekkaat fi 2011 moo fi nekk ba léegi. Lépp lu fi waaye mas a def mu ngi fi tege. Yéen nag fi mu toll nii, maanaam dafa mel ne da ngeen a fàtte ne yéen amoon ngeen fi ay jaar-jaar, nekkoon ngeen ay opposant, doonoon ngeen taxaw di jàkkaarloo ak état, di xeex ak moom. Léegi nag fi ngeen toll mooy da ngeen a bëgg a nekk seul ci réew mi, kenn du leen wax lu leen neexul, kenn du opposé wu contre yéen, kenn du ne ànduma ak yéen ci ni ngeen di yoree réew mi. Te loolu ba ilaa yawmi diini abadan doo leen ko mës a am. Ilaa yawmi diini abadan doo leen ko mës a am. Seen yaakaar ji yépp jàpp ngeen ne mooy Ousmane Sonko. Boo leen fexee ba teg ko loxo rek, léegi ñëpp dañ naan selaw noppi. Boobu la coow li di gën a commencé nag. Te fi mu toll nii sax may wax ak yéen, mën naa ne Ousmane Sonko mu ngi ci seeni loxo. Loolu nag am na ci yoo xam ne moom man mënuma ci développer, parce que comme ni ma leen koy waxee, kenn ku nekk yaay xool li dal sa xel nga def ko. Man am na yoo xam ne mënuma cee développer, duma ci xóotal quoi. Mais li ma leen mën a wax mooy actuellement nii, bu dee Ousmane Sonko dañuy xaar ba ñu dugal ko prison pour ñuy doog a wax wala ñuy doog a jëf, ba bu ngeen xam ne actuellement Ousmane Sonko mu ngi prison, parce que lim nekkee këram ne moo kaso ñoo yem, du dem du dikk, kenn du ko seet si, du seet si kenn. Loolu moo kaso buñ yamul lan lay doon? Te loolu def ñu ko ko benn, defuñu ko ko ñaar, defuñu ko ko ñett. Actuellement nii, lan moo waral ñu war a mën a dem di barricade këram? Ci lan lañ ko teg? Ci lan? Maanaam lan moo xew quoi? Lan moo xew ba ñuy war kaa barricade? Projet yi nga xam ne moom ngeen ko toppee woon, dem ngeen tribunal, tribunal war naa joxe verdict bi. Loolu lu ci jar barricade? Instant bi kan la amal yoon? Man li ma leen doon wax rek, li ma leen yàgg a wax rek, gis nga man patriote yi may gis fii Dakar, li taxoon président Ousmane Sonko dem ba Ziguinchor mu toog fa, moom xam na ko, xam na li tax. Li tax tamit mu jigewaat Ziguinchor ñëwaat Dakar, xam na ko. Loolu moom bay mu ngeen bàyyi seen xel bu baax, xam na lu tax muy ñëwaat. Benn président Ousmane Sonko leer na ko ne Ziguinchor bi mu nekkoon moo ëppoon sécurité ci moom fuuf, moo ëppoon ci moom jàmm. Mu jugee fa ñëw, te bi muy ñëw tamit jëlul avion, dafa jaar ci yoonu suuf bi. Xam na ne mënul jaar ci yoonu suuf bi ba egsi ci jàmm ak salaam, moom xam na loolu. Loolu nag xëy na ay stratégie yu mu teg la. Leer na ko de bi muy waaj a départ Ziguinchor pour ñëw fii Dakar, leer na ko ne këram barricade nañ ko en attendant. Moom leer na ko ne bu egsi woon Dakar, bu duggee biir këram du génnaat. Xam nga loolu yëpp avant Ousmane Sonko di ñëw, moom leeroon na ko. Lan la ci bëgg, lan la ci jublu? Loolu nag mu ngi ci suñu kanam, peut-être dinañ ci xam dara. Mais li leer ba leer mooy président Ousmane Sonko, lépp li ko arrivé ci yoon bi, lu mu xamoon la, lu mu waajoon la. Lan moom la ci jublu, lan mooy stratégie bi? Loolu nag xëy na moom moo ko xam, lu ñuy gis la après fii ak ay fan wala fii ak ay heure. Mais leeroon na ko ne mënul jóge Casamance ba egg si Dakar fii, dox ci jàmm ak salaam te kenn du ko bundu xataal. Leer na ko loolu, leer na ko. Beneen bi ci topp, leer na ko nag cité Kër Góor gi bu fa xasee ba dugg du génnaat, ndax avant muy ñëw barricade nañ ko, toog di ko xaar, te jot na information yi. Kon loolu moom moo xam li tax mu nangu accepté ñëw Dakar quoi. Ñu bari nag ñu ngi naan Ousmane Sonko dafa waroon a toog Ziguinchor. Dëgg la, parce que Ziguinchor ni ñu mën a taxawoo président ba kenn du ko barricade, kenn du ko jàpp, fekku ci waa Dakar quoi. Waa Dakar moom nañ ma baal quoi, vraiment, mais mooy loolu na nañ ma baal. Mais peut-être moom tamit li tax mu ñëw moom moo ko xam. Mais yéen ñi nga xam ne yéen la président Ousmane Sonko nekk ci seeni loxo actuellement nii, nga xam ne kenn amatul accès ci moom ku dul yéen, na ngeen xam ne jàmmi Sénégal actuellement mu ngi seen loxo. Fépp fu Sénégal jëm suba, na ngeen xam ne mu ngi ci seeni loxo. Bu leen fi jiiñ kenn lenn, bu leen fi woowee kenn dafa bari fitna wala moom mooy yàq dëkk bi. Lépp lu am, xam leen ne yéen la. Bu jàmm amee, nañ leen ko sante, bu la neen amee, nañ xam ne yéen la, parce que yéen a jël li nga xamante ne ni kenn ci Sénégal du accepter ngeen koy jël def ci li ngeen bëgg yéen, parce que boo leen paree ci moom, ñun dañuy pare ci moom, ndaxte dootuñu amalati njariñ. Te loolu nag yaakaar naa ne kenn du ko nangu. Awma conseil bu ma leen di jox nag, mooy li ma leen di wax rek, li may wax patriote yi, loolu laa leen di wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a barricade kër Ousmane Sonko, li ma leen di wax mooy def leen li dal seen xel. Li ngeen jàpp ne moom mooy jaami réew mi, boo leen jàppee ne jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi mooy jaami réew mi, jàpp leen ko ngeen yóbbu ko. Boo leen jàppee ne bàyyi ko muy dox ay soxlaam, lijjanti ay mbiram mooy jàmmi réew mi tamit, xam ngeen. Mais l'essentiel, li ci kanam raw li bët. Instant bi nag am na yoo xam man mun ma ko wax quoi, mais ku nekk xam na li nga war a def, def ko rek mu jeex comme ça.
Diggante Waaye nag affaire gouvernement, affaire gouvernement la. Xale yii ñoo gën a xam li ñuy def, parce que xale yi bu nekkee xamuñ seen ëllëg naka lay mel, ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñu ngi yàq guddeeg bëccëg, dañu yàq avenir u xale yi. Xale yi li ñuy def xam nañ ko de, dañ ko bokk ak ay mag yoo xam ne nag ñoom jóg nañ fippu ni lii dafa war a arrêté, mais xale yi ñoo gën a xam li ñuy def, parce que dofuñu, duñu ay parental.
Monsieur le Premier ministre.